Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci Xum TV bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Urasul Irada bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou Latif ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir mbooloom Urasul Irada mi. Tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi abonné ci Xum TV bi, suñu kàddu di la fekk ak foo mën a nekk ci àddina bi. Tey nag dañuy waxtaanee les frères musulmans, ndax dañoo dégg ci jamono yi passé ñiy wax ne frères musulmans yi dañoo am biir Sénégal. Dem nañ ba dégg ñiy wax naan taarix Ramadan masoon naa ñëw fii ci jamono yu yàggoon. Man nag taarix Ramadan xawma ko. Dégg naa ñu ne taarix Ramadan moom sëtëb Alxasan Banna la. Loolu laa dégg am ay waxkat di ko wax. Man nag ci Hasan Banna ci boppam laay wax ak les frères musulmans. Les frères musulmans muy al ixwaanul muslimun, mbooloo mu mag la moo xam ne ci jamono ji ñu nekk mi ngi dox ci biir àddina bi. Les frères musulmans mbooloo lañu moo xam ne dañuy woote jëme nit ñi ci ñu delluwaat ci alxuraan ak sunna. Les frères musulmans mbooloo lañu moo xam ne dañuy woote ngir ñu pratiquer charia ci mbooleem monde islamique bi, pratiquer ko ci seen ak dund ak seeni atte. Les frères musulmans mbooloo lañu moo xam ne dañuy taxaw di contre maddul almani, moo ñi nga xam ne dañuy dox ci xam-xam te sukkandikoo wuñ ko ci diine. Dañuy jàkkaarloog ñoom ci monde arabe bi, dañuy jàkkaarloog ñoom itam ci monde islam bi yépp. Ñooñu ñoo di les frères musulmans, ñu gën leen a xam ci al ixwaan al muslimun. Léegi nag dama leen di waxal kañ lañu sos les frères musulmans ak kan moo ko sos ak cosaanal kooku mooy kan ak kilifa yu bari yi nga xam ne jaar nañu ci frères musulmans. Ki nga xam ne moo sos les frères musulmans ñu ngi koy wax Hassan Banna. Judd na ci atum 1324 ci gàddaay gi, faatu ca 1368, mu tolloo ak 1906 ca juddug Isa, mu dib juddoom ak faatoom toll ci 1949 ci juddug Isa. Hassan Banna mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Buhayra ci Misra. Fa la yaroo, ñu yar ko yarab diine, mu bokk ci kër goo xam ne kër ak diine la woon. Loolu tax na askan woowu sant Banna lépp loo gis ci biir Égypte ci wàllu diine danañ ca feeñ. Hassan Banna dafa jàng diine, ñu jàngal ko ko jànginu diine ci seen kër ak ci jàkkay pénc ma mu dëkkoon, te booba mu ngi ci boole di jàng ci école gouvernementale yi ba dem ci Daarul Ulum ci Caire. Foofu la génnee am ay diplôme am ci atum 1927 ca juddug Isa. Hassan Banna ñu tànn ko mu nekk ab jàngalekat ci benn école primaire ci dëkk bu ñuy wax Ismailiya. Foofa nag la Hassan Banna déparé di woote wooteem bi ci diggante nit ñi. Da daan dem ci restaurant yi, daan dem ci cafétéria yi.
Daana dem itam ci ñi doon liggéey ci canal de Suez, travailleurs yooyu di leen woo. Bi mu demee nag ba ci weeru silqaada, tolloo ak 1327 ca gàddaay ga, tolloog avril ci 1928, la daldi ne day sos menn mbooloo tudde ko les frères musulmans. Kon njëlbeenu sosu mbooloo mi mi ngi toll ci weeru silqaada 1327 ca gàddaay ga, tolloog avril 1928 ca juddu Yonent Yàlla Isaa. Ba mu ko sosee nag dem ba atum 1932 muy 1932, ci lañ ko toxal moom Hassan Banna, mu jóge Ismailiya dem Kaayira muy capital ba. Njiite ga mu jiite woon mouvement bi itam ànd ak moom dem Caire ca capital ba mu defa jàngale. Atam 1332 ci gàddaay gi, tolloog 1933 ci juddug Isa, ci la Hassan Banna njëkk a génne benn journal bu ñuy wax Al Ikhwan Al Muslimun, muy les frères musulmans. Journal boobu par ay bis la daan génn. Ku ñu wax Muhibbuddin Xatib moo jiitoon journal bi, nekk directeur ba. Muhibbuddin Xatib mi ngi judd ci atum 1303 ca gàddaay ga, faatu ci 1389 ca gàddaay ga, tolloo ak 1886 ca juddug Isa, gaañu ci 1969 muy 1969 ca juddug Isa. Moom moo jiite woon, nekk directeur journal boobu ñuy wax les frères musulmans. Loola jàll, ñu dellu génnee ci beneen journal bu tudd An Nasir. Nasir ñu ngi ko génne ci atum 1357 ci gàddaay gi, mu tolloo ak 1938 ca juddug Isa. Ñu dellu ca teg beneen journal bu ñu wax Ashihab, ñi ngi ko sos ci atum 1367 ca gàddaay ga, mu tolloog 1947 ci juddug Isa. Noonu nag la seen journal yi takkarnaasee toflantewoo di journal yi nga xam ne ñoom la frères musulmans yi daan génne ci Égypte. Waaye nag ñi ngi njëkk a def bureau membre fondateur yi mouvement bi ci atum 1941. Membre fondateur yi frères musulmans yi ñi ngi toll ci 100 membre. Cheikh Hassan Banna moo ko tànnaloon boppam. Membre yooyu nag, membre bu ci nekk da ngaa jiite woon ay nit. Li nga xam ne réalisation la bu ñu def, frères musulmans yi guerru Palestine ci 1948 bokk nañ ca, waaye bañ cay bokk itam dañoo ànd nekk seen bataillon bopp di jiyaar, ñu tuddee leen jiyaarkati frères musulmans yi. Boo demee ci ki ñuy wax Kamil Sharif te mu dëkk Ordon te bokkoon ci ñoom sax, bind na wax ci xeex boobu ñu nga xam ne mooy xeexu Palestine. Téere bi mi ngi ko tuddee Al Ixwaanul Muslimun fi harbi Palestine. Boo ca demee la doonoon guerre baak seen jaloor yeen ca def ak yépp ma nga ca téere booba. Léegi nag ci atum ci weeru juróom-ñett, maanaam le 8 novembre, ci 8 fan ci novembre ci 1948, Naqrashi ci lañ ko coup d'état. Te Naqrashi kilifa la woon ca gouvernement wu Égypte ba. Ñu ne les frères musulmans yi ñoo ko def. Ba ñu koy suuli nag, ña ko doon suuli dañoo waxoon ne bopp Hassan Banna mooy fay bopp Naqrashi, ndax Ñi rey Naqrashi ay dongoy Hasan Banna lañ, ñu soupçonné leen ci loolu. Ba loola amee nag, 1948 la ñu rey Naqrashi ci le 8 novembre. Moom tamit le 12 février ci 1949 ci lañ ko rey, at lañ rawantee. Kon Hasan Banna noonu la génnee àddina. Léegi nag ba loolu amee, ñu dem ba gouvernement wu ku ñuy wax Naxaas falu, nekk chef de gouvernement ci Égypte ci atum 1950. Mboolem ñi nga xam ne jàppoon nañu leen ca deewu Naqraasi ga, ñoom ñëpp mu bàyyi leen. Tas gi ñu tasoon mbooloom frère musulman itam, xañ leen récépissé, mu delloo leen ko, ne amul benn àtte buñ mën a sukkandikoo ci nangu gi ngeen nangu récépissé frère musulman yi, amul cëslaay. Biñ demee ci atum 1950, muy 1950 ci juddug Isa, ci lañ tànn ku ñuy wax Al Hasan Al Hadibi. Xam nga diggante bi xaw naa sore, ndax bi Hasan Banna faatoo dañ leen a jàppoon tëj leen. Léegi nag bi nga xamee ne 1950 jot na ba wusaaratu Naxaas dikk, moo leen bàyyi, delloo leen seen récépissé, ne àtte bi leen attoon teguñu ko ci yoon. Gaa yi daal di dajaloo tànn ku ñuy wax Al Hasan Al Hadibi. Hasan Hadibi moomu mi ngi juddu atum 1306 ca gàddaay ga, faatu 1393 ca gàddaay ga, mu tolloo ak 1891 ca juddub Isa la juddu, 1973 ci la génn àddina ci juddub Isa. Moom fal nañ ko mu nekk njiital Ixwaan ci Égypte. Te moom biñ koy fal muy nekk njiital Ixwaan ci Égypte, fekk na booba ca àttekat yi gënoon a mag ci Égypte ca tribunal ba ca la bokk. Waaye nag jàpp nañ ko ay yooni yoon de tëj ko, jàpp nañ ko ay yooni yoon tëj ko, ba sax atu 1954 jàpp nañ ko, atte ko, ne ko dañ lay rey. Mujj gi ñu ne ko danañ la woyofalal rey gi, waaye dañ lay tëj faawu, dootoo génn. Waaye nag ci atum 1971 ci lañ ko génne, bàyyi ko complètement. Biñ demee ci weeru octobre ci 1951 boobu nag la diggante Égypte ak Angleterre takkarnaase. Égypte bëgg moom boppam, Angleterre bëgg ko ne di ñoom. Booba nag frères musulmans yi ñoom dañoo defoon guérilla contre Angleterre ci canal de Suez. Boo demee ci ku ñu wax Kamil Sharif, te téeréem ba muy wax Al Muqawamatu Sirriya fi xanaati Suez, la fa xew ci loolu yëpp di nga ko fa fekk. Biñ demee nag ci 23 ci yolio, mu tolloog 1952, ci la mbooloo moo xam ne ay capitaine yi soldat lañu, ku ñuy wax Muhammad Najib jiite leen, ñu daldi def benn révolution. Bañ koy def itam, frères musulmans yi ñoom jàppale woon nañ leen ca révolution booba noona. Waaye nag bañ demee ba révolution ba am, ba soldat yi yéeg, frères musulmans yi ñoom dañoo reculer, ne ñoom lu ñu bokk ci gouvernement boobu noonu. Léegi nag soldat yi ne yéen da ngeen ñoo jàppale bañ def coup d'état, ngeen bëgg ñoo bàyyee nguur gi, loolu daal ab trahison la. Loolu nag moo waral seen diggante Gamal Abdel Nasser amoon coow. Frères yi féete nii, soldats yi féete nii, xuloo bi ne combay. Ba biñ demee nag ba taxawal gouvernement ci atu 1954, gouvernement boobu nag daal di jàpp les frères musulmans yi, tëj leen ci kaso bi, tasaare seen mbooloo yépp, ndax dañ ne ñoom dañoo contre gouvernement Abdel Nasser. Rey nañ ci nag ay nit ca 1954 ca juyoo booba ci Abdel Nasser. Abdel Nasser rey na Abdul Qadir Awda, rey na Muhammad Farghali, rey na Yusuf Talaat, rey na Handawi, rey na Duwayri, rey na Ibrahim Tayyib, rey na Mahmoud Abdulatif.
Ñii ñëpp ci njiiti frères musulmans yi lañ bokk, te Jamal Abdel Nasser daf leen a rey ca juyoo ba. Ci atum 1965 miladiya ak 1966 miladiya nag, ca jamono jooja lañu dellu jàppati frères musulmans yi, ne leen yéen da ngeen am regroupement wu secret boo xam ne bii da ngeen a bëgg a daaneel nguurug soldaar gi. Loolu tax na ñu jàpp ñu bari ci ñoom, tëj leen ci kaso bi. Ba tax na tuumaal googu ñu leen tuumaaloon ne leen da ngeen di complot ngir daaneel nguur gi, tax na ñu jàpp ñu bari ci ñoom, dellu leen tëj ci kaso bi. Waaye itam rey nañ ci ñoom ñetti kilifa. Rey nañu ku ñuy wax Seydou Xutbu. Seydou Xutbu mi ngi judd ci atum 1324 ca gàddaay ga, ñu rey ko ci atum 1387 ca gàddaay ga, mu tolloo ak atum 1906 ci juddug Isa ci la juddu, muy 1906, ñu rey ko ci atum 1966. Seydou Xutbu moomu nag mooy ki nga xam ne ginnaaw bu Hasan Banna jàllee mooy seen xalaatkat bi gënoon a mag, mooy seen njiit li gënoon a mag. Jàpp nañ ko ci atum 1954, yóbbu ko ca kaso ba, tëj ko fa 10 at, wëlbatiku génnewaat ko ci atum 1964. Waaye nag président wu Irak bu ñu wax Abdou Salam Arif moo dox ci diggante bi ba ñu génne ko. Waaye nag bañ ko génnee itam yàggul ci biti, ñu jàppaat ko, delloo ko ca kaso ba, ate ko, rey Seydou Xutbu. Seydou Xutbu nag am na lu bari lu mu bind ci ay téere yooyu adab ak téere yi xalaat ci lislaam ak téere yeneen. Li gën a siiw ci li mu bind, tafsiru Quran boobu ñuy wax fi xilalil Quran, Seydou Xutbu moo ko bind. Bind na téere bu ñuy wax al adalatul ijtimaiyatu fil islam. Bind na téere bu ñuy wax xasaisu tasawurul islami wa muqawamatihi. Bind na itam téere bu ñuy wax wa muqawamatihi. Bind na téere bu ñuy wax maalimun fi tariq ak yeneen i téere. Waaye ca njàpp moomee mu mujj ma muy ginnaaw 1964 bi ñu ko jàppaatee dañ ko rey. Ba ñuy rey Seydou Xutbu, reyaale nañ ca Yusuf Hawash, reyaale nañ ca Abdul Fattah Ismail. Mbooloo mi des di woote ci ak nëbbutu ba Jamal Abdel Nasser génn àddina le 28 9 mois 1970. Anwar el Sadat ñëw. Ba Anwar el Sadat ñëwee nag dafa wax ne nañu bàyyi mboolem frère musulman yi nga xam ne Jamal Abdel Nasser jàppoon nañu leen, ndax bul fàtte ne ñoom ba ñuy bëgg coup d'état pour jël nguur gi, ñoom soldats yi, frère musulman yi ñoo leen jàppale woon ba ñu jël nguur gi. Léegi nag mu ne léegi kon nañu leen bàyyi ci ñu génn ci kaso bi. Ñaareel ba itam nañ leen delloo seeni këyit ñu continuer seen woote. Ñetteel ba itam nañu delloo mboolem alal joo xam ne frère musulman yi moomoon nañ ko te Abdou Nasir nangu woon ko. Ba loolu amee nag ñu fal benn mursid boo xam ne bii moom moo leen di jiite. Mursid boobu nag xamal leen ne na ngeen moytandiku lépp loo xam ne day indi ngeen jiyoo ak buur. Ne leen woote bii woote la boo xam ne dañ ko bëgg a woote ci xereñe, waaye nag bëgguñu ci xuloo, bëgguñu ci xeex, bëgguñu ci tatarruf. Ba loola amee frères musulmans yi delluwaat ekkatee seen journal yi. Ekkati nañu journal bu ñuy wax Nasir, muy génn par semaine. Ekkati nañu journal bu ñuy wax Daawa, muy génn par semaine. Ekkati nañ journal bu ñuy wax Al Ixwaanul Muslimun, muy génn par bis. Ekkati nañ journal bu ñuy wax Shihab, muy génn par Weer. Ekkati nañu beneen journal bu tudd Al Muslimoon, muy génn par weer. Ekkati nañu itam journal bu ñuy wax Liwaawul Islam, muy génn par weer. Waaye mujj gi nag Liwaawul Islam rek moo des di dox ca jamono yi ñuy nettali seen histoire bii, waaye booba yeneen yi ci des bàyyi woon nañu ko. Léegi nag ginnaaw seen coow loolu ba Anwar el Sadat génne leen, kañ la ñu jiital? Dañoo jiital ku ñuy wax Muhammad Hamid Abo Nasr, tànn ko mu nekk di jiite mbooloo mi. Ginnaaw Oustaz Tilimsaani yi, mu daal di jaar ca fa Tilimsaani jaaroon, muy Omar Tilimsaani mi nga xam ne moom lañ jiitaloon ci 1904. Ba loolu jàllee, ñu jiital koo xam ne ñu ngi koy wax Moustapha Mashhour, mu bokkoon ci ñi nga xam ne dañu doon organiser ci wàllu jamaa boobu ñuy wax les frères musulmans ci année quarantaine ba ci année cinquantaine bi. Ñu tànn ko mu nekk remplacer Muhammad Hamid Abo Nasr moomu. Ginnaaw ba mu faatoo ci atum 1896 ci gàddaay gi, ak itam ginnaaw ba nga xamee ne Moustapha Mashhour remplacé woon na Mohammad Abid Abo Nasr ab diir, ñu door a jël nag ki nga xam ne mooy Moustapha Mashhour, mu door a toogaat ca place booba. Moom nag liggéey na lu bari ci biir jamaa boobu, bind nañ ci ay téere, bind nañ ci ay journal, ak li nga xam ne def na ko ci ay place yoo xam ne yii ay place wu dajewukaay la yu ñeel frères musulmans yi ci biir àddina bi. Def na ay cellules yu nekk ci biir Occident bi yoo xam ne ñoom ñoo topp les frères musulmans. Kon moom moo ko jëlee ci Égypte, tàmbali koo def, génne ko ci nationalité bi, yóbbu ko ci international bi. Waaye nag am na ay nit yu siiw yoo xam ne bokk nañ ci njiiti les frères musulmans yi, ñoo xam ne liggéey nañ ci te dëkk ñoon Égypte, ci yeneen dëkk lañu dëkkoon. Bokk na ca Cheikh Mahmoud Mouhamad Mahmoud Sawaaf mi nga xam ne moom moo dem taxawal cellule les frères musulmans yi ci Irak. Moom nag bind na ay téere yu bari yoo xam ne bind na ko ci wàllu daawa ci yoonu les frères musulmans. Am na itam ak njàmbaar moom Cheikh Mouhamad Mahmoud Sawaaf moomu ci woote ci Afrique. Ginnaaw ba nga xamee ne gàddaaye na Irak ci atum 1959 dem Màkka dëkk fa. Ba mu dëkkee Màkka nag la doon jokkalantoo ak africain yi, ci la doon jàppalante ak ñoom, ci la doon woote nag di tas nag woote ak frères musulmans ci biir Afrique. Léegi nag docteur Moustapha Souba'i moo ci topp. Docteur Moustapha Souba'i mu ngi judd ci atum 1332, génn ci gàddaay gi, génn àddina ci atum 1384 ci gàddaay gi, mu tolloo ak 1915 juddoom, 1964 deewam. Moom la njëkk fal mu nekk ku jiite frères musulmans yi ca Syrie, cellule ba nekk Syrie, moom moo ko jiite woon. Moom Moustapha Souba'i moo nekkoon Syrie, toogal fa les frères musulmans yi. Am na doctorat ci kulliyatu sharia ci Azhar ci atum 1949. Moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon capitaine ba jiite woon gaa yi doon xeexi Palestine ca guerre 1948 ba. Te moom mu ngi tudd Moustapha Souba'i, mi ngi dëkk Syrie. Moom moo jiite woon cellule bi nga xam ne moo nekk Syrie ci atum 1949. Waaye moom ku mënoon a xutba la, ku leeroonu làmmiñ la. Tabax dafa benn kulliye bu ñuy wax kulliyatu sharia ci Dimask, mi ngi ko tabax Ci atum 1954 moo ko njëkk a jiite itam, nekk directeur kulliya boobu. Am na ay téere yu bari yoo xam ne yii bind na leen ci wàllu diine. Bind na téere bu ñuy wax as-sunnatu wa makanatuha fi tashri al islami, bind na al mar'atu bayna al fiqh wal qanun, bind na qanunul ahwal ash-shakhsiyya. Kooku moo nekkoon Syrie. Ñu dikk nag ci Ordon. Ordon, frères musulmans yi samp nañ fa, waaye ñi nga fa samp ci le 13 Ramadan, tolloo ak 1364 ci gàddaay gi, mu tolloo ak le 19 ci 11e mois, tolloo ak 1945 ci juddug Isa. Ka fa njëkk a jiite frères musulmans yi dëkk Ordon, ñi ngi koy wax Cheikh Abdoulatif Abo Xawra. Mooy ki nga xam ne itam ba ñuy xeexi Palestine, frères musulmans yi nekkoon Ordon moo leen jiite woon dem ca xeex ba ci atum 1948. Bu ñu demee nag ba le 26 11e mois 1953, ci la ñu jël Muhammad Abdourahman mu wuutu ko. Muhammad Abdourahman moomu mu ngi judd ci atum 1819 ci juddug Isa. Fa la ko remplacé, nekk di jiite maanaam bànqaas bi nga xam ne mooy frères musulmans yi dëkk Ordon. Waaye moom amoon na ñetti diplôme yi njàng yu bokkul. Ba muy fi jógee itam, ku ñuy wax Oustaz Abdul Majid Zunaybaat moo ko fa remplacé. Léegi nag loolu buntub leeral la rek ci les frères musulmans. Li ma ciy teg nag mooy seen pas-pas ak seeni xalaat. Léegi ñu dem ak yéen ci pas-pasi frères musulmans yi ak seeni xalaat. Frères musulmans muy ixwaanul muslimun, ñoom li ñu gëm mooy dañoo gëm ne l'islam pas-pas la boo xam ne jaamu yàlla la ak atte. L'islam day jubbanti jullit ñi, tëralal leen système. Islam dafa mat ci mbooleem wàlli dund yépp, lu ci nekk islam am na ca xalaat, atte na ca. Frères musulmans yi liñ gëm mooy dañuy woote ngir yëkkati benn état islamique, état islamique boo xam ne moom la koy tax a jóg mooy yëkkati baatu yàlla, l'islam, ci kaw suuf si. Seen kilifa ga njëkk a jiite mbooloo mi te sos ko muy Cheikh Imam Hassan Banna, moom dafa wax ne nii laa gisee l'islam. Dane al islaamu ibadatun wa qiyaada wa diinun wa dawla wa ruhaniyatun wa amal wa salaatun wa jihaad wa taatun wa ukumun wa musafun wa sayfun la yanfaku waidun min aulaayi anil axar. Al Hasan Banna nee na l'islam diina la joo xam ne jaamu yàlla da caa nekk, waaye jiite ak gouverner ak atte daf caa nekk. Islam diine la joo xam ne dafa nekk diine ba noppi doon état. Islam diine la joo xam ne da nga ci yar sa ruu, waaye da nga ci liggéey sa àddina. Islam jullee nga ca, jiyaara nga ca. L'islam topp ndigal nga ca, atte nga ca. Islam daal kaamil la ak jaasi, kenn ku ci nekk du bàyyi morom ja, ñoom ñaar ñooy ànd. Loolu mooy li nga xam ne mooy pas-pasu les frères musulmans. Kon képp ku ñuy wax ne ci frères musulmans yi la bokk, kon moom li mu gëm mooy l'islam jaamu yàlla la gu ànd ak dirisem réew, l'islam diine la ju ànd ak taxawal état, l'islam jaamu yàlla la gu ànd ak liggéey, l'islam julli la gu ànd ak jiyaar, l'islam topp ndigal la gu ànd ak atte. Islam daal jaasi la ak téere, mooy day yore àddina di ko atte tey doxal àllaaxira. Loolu moo di pas-pasu les frères musulmans yi. Li ci topp mooy Frères musulmans yi bi ñu tàmbalee juddu di tàmbalee yaatu, booba lañ tàmbali ne seen mbooloo mi dañoo bëgg mu nekk mbooloo moo xam ne international lay doon, day wër àddina bi yépp. Te itam danañ ko defal ay barab yu bari yoo xam ne ay sampukaayam lay doon ci àddina, yoo xam ne dañuy woote jëme ci idéologie bi nga xam ne moom la les frères musulmans am. Ndax seen sëriñ ba ko sos mu di Al Hasan Banna dafa wax ne asi idda ne innal ixwaan al muslimin da'watun salafiya wa tariqatun sunniya wa haqiqatun suufiya wa hay'atun siyasiya wa jamaatun riyadiya wa rabitatun almiya wa saqafiya wa shirkatun iqtisadiya wa fikratun ijtimaiya. Loolu lépp Hasan Banna daf ko boole ci biir frère musulman yi. Nee na ixwaanul muslimoon yi woote salafiya la, ay salafiste lañ, la saaba yi doon doxal loolu lañ bëgg a doxal. Waaye itam tariqab sunna la, tariqa la ni tariqa yi suuf yanke yi, waaye ci sunna lay jaar. Xaqiqa bi bu ñuy doxalit mooy xaqiqatu suufiya bi nga xam. Waaye ba loolu jàllee nag, nekk nañ di mbooloo muy dox ci politique, nekk nañ mbooloo muy dox ci wàllu tàggat yaram, nekk nañ mbooloo moo xam ne mii dañuy def ay mboolooy xam-xam, di def ay mboolooy culturel, nekk na itam ab organisation sharika boo xam ne iqtisadiya la, moo di benn société économique. Ba noppi itam nekk na xalaat bu mbooloo mi muy xalaatu sociologie. Léegi nag Hasan Banna daf leen a waxoon ne lii na ngeen ci góorgóorlu te bu leen ko bàyyi. Ñu ne ko lan? Mu ne al bu'du an mawatinil xilaaf, al bu'du an haymanatil a'yaani wal kubara, al bu'du anil ahsaabi wal ay'aat, al inaayati bi takwini wa tadarruji fi lxutuwaat, isaaru naiyati al amaliya al intajiya ala diayati wal i'lanat, shiddatul iqbali min alshabab, suratul intishaari fi lqura wal bilad. Lii la Hasan Banna wax ne moo di seen idéologie. Bu njëkk bi mooy lépp luy indi ak woroo ak ak noonoo ak ak xëccoo ak ak xiisoo ci biir jullit ñi nañ ko sori, buñ ko def. La ca topp mooy lépp loo xam ne lii kilifteefu aada yeeg cosaan yi ñoo koy doxal nañ ko moytandiku. Buñ jël kilifa ak aada ak cosaan jiital ko ci seen kanam, ndax kon aada ak cosaan la leen di indil. La ca topp mooy lépp luy parti ak xëccoo ak ay organisation buñ ca bokk. Li ñu war a yittewoo daal mooy formation ak dox ndànk ci jéego yi te jëm fañ bëgg. Nee na itam bokk na ci li ñu war a jikkowoo moo di jëf ak produire ak production. Nañ ci góorgóorlu te ñu bàyyi woote bi ak publicité bi ak marketing bi. Nee na itam na ngeen jublu ci gone yi, wëlbati leen, teg leen ci yoonu avancement. Nee na itam na ngeen góorgóorlu ba seen woote bi tas ci biir dëkk yépp, tas ci kaw kaw yëg fépp, bu dara des. Léegi nag li ñuy mujje mooy li nga xam ne moom lañ gën a xamee les frères musulmans, moo di ne seen woote bi annaha rabbaniya, annaha islamiya. Nee na woote frères musulmans woote bi Yàlla la, ndax mboolem li ñuy def dañ koy def ngir yéene ci jegeñ seen boroom. Wa annaha alamiya, mbooloo mi tamit mbooloom international la, ndax dañ ci woo mboolem doomu aadama yi ci biir àddina bi yépp, bàyyiwuñu kenn, ndax mboolem doomu aadama yi ñoo bokk lenn cosaan, duñ gënantee ci dara lu may ci ak ragal Yàlla dong la ñuy gënee. Nee na itam la ci nit di rawee moroom ji moo di ngëneel ak ragal Yàlla, waaye du fii laa bokk. Ñaareel ba itam mu ne les frères musulmans Wooteb lislaam la, ndax ci lislaam la askano, ci la bokk, ci la juddoo. Ba léegi Cheikh Hassan Banna dafa def ay maratib yoo xam ne ci ngay jaar, yow mi nga xam ne yaa ñëw di bëgg a dugg ci mbooloo mi bokk ci. Nee na li la njëkk a war mooy islaahu nafsihi, dafa war a jagal boppam, jagal gu tol ni tàggat boppam ba nekk borom kàttan, tàggat boppam ba nekk ku dëgër jëmm, tàggat boppam ci wàllu xel ba am xam-xam, tàggat boppam ci wàllu liggéey ba mën a liggéeyal boppam, tàggat boppam ci wàllu pas-pas ba du bokkaale Yàlla kenn, tàggat boppam ci wàllu jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla gi mu def ko nam ware. Ne loolu mooy première ndigal bu muy jox membre bu bokk ci les frères musulmans. Ba ca topp mooy takwinul baytil muslim. Ku bokk ci frères musulmans da ngay fondement kër ak jullit, nga xam ne sa njaboot, say soxna ña nga ilif ñëpp, da ngay sàmmonte ak ñoom ci li nga xam ne mooy pas-pasab lislaam, moytandiku lépp loo xam ne lii dafa juyoog lislaam ci biir kër gi. La ca topp itam, ku bëgg a bokk ci frères musulmans da ngay def irshadul mujtama, da ngay jubbanti population bi, di tasaare woote jàmm ci biir nit ñi, tey xeex lépp luy mbon ak lu ñu sib ak ñaawteef ci biir nit ñi. Nee na itam képp ku bokk ci frère musulman, bokk na ci li nga war a def ci sa bopp mooy nga libéré sa dëkk, libéré sam réew ci bépp kilifteef boo xam ne bii doxandéem la ca biir dëkk ba, te dëkk ba di dëkk bu lislaam, te kilifteef googu atewul ci lislaam, na fa jóge. Ñaareel ba itam, politique économique gu dëkk bi nañ ko dellu ci loxoy waa dëkk ba, te bañ koo jox kàllaar sa, bañ koo jox ña leen ilifoon bu njëkk. Kasaalika naka noonu seen yar ci wàllu ruux itam na dëppoo ak lislaam ak aaday waa dëkk ba, te bañ a topp aaday colonisateur yi nga xam ne ñoo leen ilifoon. Bu loolu jàllee, mu ne ba léegi bokk na ci li nga xam ne frère musulman bi war na cee taxaw jëmbat ci fulaam, islaahul xukuma atatakuna islamiya bi aqin. Gouvernement bi nga xam ne mooy jiite réewu islam yi dañ koo war a jaganaat ba mu dëppoo ak l'islam dëggantaan. La ca topp mooy iaadatul kiyaanu dawli lil ummatil islamiya. Xam nga l'islam bu njëkk daa dale woon Sénégal ba Jakarta ci Indonésie, kilifa ga nekk Turquie. Noonu mu nekkee woon, nga xam ne dafa meloon ni Nations Unies islamique, ñu delloowaat ko mu nekk Nations Unies, Nation islamique unie. Léegi nag loolu balañ koo man, dañuy jël sunu bopp ci moomeel ak ñi ñu moomoon, dekkalaat sunu tedd nga ak sunu teraanga, yoral ko suñu bopp te duñ ko bàyyi ci loxoy doxandéem. La ca topp itam, ñu dem ba ñu di ñu topp ak a toppandoo, te ñu war a bañ a doon al toppe ci àddina bi, ndax Yàlla dane way aballaahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha al kaafiruun. Yàlla bëggul lu dul leeram gi daj fépp, donte ñi weddi nanguwuñu ko. Kon boo nekkee ci frère musulman, waruloo nekk ak al toppe, waruloo roy Occident bi, waaye dangaa war a taxaw ba Occident bi nga détourné ko moom ba mu di la roy. La ca topp itam, Hassan Banna nee na nii la ñuy former nit ci les frères musulmans. Bu njëkk bi mooy taarif, bi ci topp mooy takwin, bi ci topp mooy tanfiis. Bu njëkk mooy nga xamal ko lan moo di ak frère musulman. Ñaar moo di nga former ko ba mën a nekk benn frère musulman. Ñetteel bi moo di mu pratiquer loolu ci ñeneen. Léegi nag al Hassan Banna nee na ñoom li nga xam ne moo di seen ponk jaayante, képp kuy bokk ci frère musulman li ngay jaayante lii la. 10 tomb la, na ko ñëpp mokkal. Li ngay jaayante mooy al fahmu, al ixlaasu, al amalu, al jihaadu, al tadiyatu, al taatu wa sabaatu, al tajarrudu, al uquwatu, asiqatu. Nee na yii moom il faut ku bëgg a nekk frère musulman da nga ko matale. Al fahmu, di nga dégg jamono ba kenn du la mën a mbalak. Al ixlaasu, looy def da nga koy sellal te Yàlla tax. Wala amalu, te ngay liggéey ngir lu doxal lislaam. Wal jihaadu, ak sonnal sa jëmm ci lislaam. Wa tadiyatu, ak di sacrifice sa heure ak sa alal ci lislaam ji. Wa taatu, ak topp ndigal. Wa sabaatu, ak sax.
Wa tajarrudu ak bàyyi lépp lu bokkut ak li taxoon nga jóg, ak uxuwatu nga bokkoo jullit ñi ñëpp, ak siqatu nga wër nga dëgërloo sa bopp te bañ a doon gaay demba di topp ñeneen. Léegi nag loolu la Hasan Banna jël firi ko ba mu jeex tàkk, mu door koo def mu di ponku bokk ci les frères musulmans. Mu daal di koy tëjee ne ayu alaqu sadiq haasa mujmalun li daawatika wa bayaanun mujasun li fikratika wa tastatiu an tajma asil mabadia fi xamsi kalimatin. Nee na Hasan Banna bi mu defee loolu ba noppi dafa ne nag yow sama mbokkam jullit, yow mi bëgg a bokk ci frères musulmans yi, na nga xam ne lii moom laa la dajaleel, nga ma war a nekk sa critère, mooy nekk sa jikko. Léegi itam lii laa la leeralal ci gàttal na sa xalaat ak li nga war a dox ak sa projet loolu la. Loolu lépp nag mën naa la koo booleel ci juróomi baat yoo xam ne boo ko mokkalee yow di nga mën a doxal ak frère musulman ci ni mu waree. Juróomi baat yooyu mooy lan? Juróomi baat yooyu mooy allahu gaayatuna wa rasulu qudwatuna wal qur'anu shiratuna wal jihaadu sabiluna wa shahadatu asma amanina. Nee na ab frère musulman dëgg li muy doxee mooy lépp lu may def Yàllaa tax, yonent Yàlla Muhammad laay roy, alxuraan laay yoonu alxuraan laay doxal, ci yoonu jihaar laay nekk, te dee ca yoon waa ma gënal lu ma am. Nee na loolu te mën nga ko boole ci albisatatu wa tilawatu wa salaatu wal jundiyatu wal xuluq. Yii mooy yi nga xam ne les frères musulmans yi am nañu ko ci li nga xam ne moom la Hasan Banna sos. Xëy na bu ñu dellu si waatee daañu gën a leeral ci yi nga xam ne moo di shi'araat yi nga xam ne moom la les frères musulmans am te Hasan Banna tëralal leen ko ak Seydou Xutbu ak ñeneen ak ñeneen. Waaye lii dina doy ci yow nga xam lan moo di les frères musulmans. Les frères musulmans moom mën nañ leen a seereel leen, doonuñu ay terroristes yi taali bomb ak rey ay nit, déedéet, duñu loolu. Waaye tamit nag doonuñu mbooloo moo xam ne dañ leen di likkee di leen donnante, nga xam ne bàyyi diwoo ko jiite woon deena, doom ji jiite ko deena, sët ba jiite ko deena, benn famille rek di ak affaire yi lépp. Moom doonuñu mbooloo moomu. Doonuñu tamit mbooloom sufiyanke moo xam ne dañuy féetewoo kurus ak der ak ñaan ak jooy, buñ soxlaa dara tàllal loxo ci nguur gi. Waaye ñoom dañoo nekk mbooloo moo xam ne dañoo bëgg a samp état islam boo xam ne moom ñooy àtte seen bopp ba noppi, te moom seen bopp ci seeni xalaat, duñu roy ci tubaab bi dara, duñ topp ci kenn lenn, te fexe ba l'islam tas ci àddina bi, te mboolem réew yi jullit yi kenn ku ne am kilifa, am frontière, am say soldat. Waaye nag ñu nekk benn union ba noppi bala ñoo bokki fenn, ñu am seen mboolem jullit moo xam ne ci charia lay dox, alxuraan moo di seen dustuur, moo di seen constitution. Loolu moo di les frères musulmans ci gàttal. Léegi nag li ci des mooy ndax loolu nit sañu ko, ndax jullit sañut ne sama diine lay topp, li ma alxuraan sant moom lay def, li ma tere moom lay bàyyi, ndax jullit sañut loolu. Loolu nag fi la lijjanti bi nekk. Am na nag wax yu bari yu may dégg ñuy wax naan ay taarix Ramadan ak ay diw ak diw ak ay nangam nangam, waaye frère musulman daal lii ma leen wax moo di seen pas-pas. Des na leneen lu ne gàññi, su ma del siwaatee dinaa ko leeral, waaye lii moo di pas-pasu frère musulman. Delloo si daal état islamique ca na ko saaba ya sampe woon ak yonent bi, loolu moo di soxlay frère musulman yi. Boole jullit ñi te duñ leen tàggale moo di frère musulman yi. Boole tasawuf ak salafiyanke moo di soxlaas frère musulman yi, ndax ñoom am nañu wasifa, am nañ wirdu du'a. Moom daal boo leen xoolee ci tasawuf gi ay suufiyanke nga leen di xoole, waaye boo leen xoolee ci topp sunna gi nag ay salafiyanke nga leen di xoole. Noonu la frère musulman bindoo, te noonu lañ cosaanoo ci Égypte, nañ tase ci àddina bi. Man nag gisuma lu ñu mën a sikkal ci lii Hasan Banna wax. Am naa fiq daal mën na koo sikkal, Ak ab yéefar, ak koo xam ne égoïste la, ak koo xam ne infiradier la. Ku bëgg a jël nag diine def ko sa alali maam, di ko féetewoo, di aak nit ñi, di dogal ak dindi wërsëg ci sa loxo, sañ-sañ ci sa loxo, dogal ci sa loxo, foo yëkkati ñu yëkkati fa, foo tàllal nit ñi ñu jëme fa nag, doo mën a bokk ci frère musulman, ndax ñoom dañuy sukkandiku ci addis ak alxuraan. Boo indee addis ak alxuraan tamit dëgg yellantoon nga ngàbb sa wet jóge ca àll ba di sàmm ay nag, sa wax jooju la ñuy topp. Boo nekkoon doomi waliyal waliyaabeeg cernool cernaabe te li nga tëral bokkul ci sharia itam, dañ koy sànni ca àll ba, ndax ñoom waxi mu amat la ñuy topp. Lii daal laa ne dinaa leen ko wax tey ci les frères musulmans. Su ma dellusiwaatee waxaat photo bii nag moo di photo Al Hasan Achaid, imam Hassan Banna mi nga xam ne moo formé les frères musulmans. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.